Doole feeñal suñu mbégte bu baax ci di leen sant, di leen gërëm, te am mbégte ci jotaay bu tedd bu rafet bii nga xam ne kenn taxul mu am ku dul jëmmi Serigne Touba, jëmmi Maam Mor Jaara, jëmmi ki moom liggéey bi di Serigne Bara Khourédia. Nuy gën a ànd ak xol bu sedd ak xel mu dal ak rafet njortu gu wér ci jotaay bu tedd bii, ndax day jotaay boo xam ne bokk yu seet ci seeni bokk la, waaye bokk yoo xam ne pas-pas dafa dox seen diggante. Bokk yu seet si ay bokk, dundal fi ak bokk, waaye bokk yu séq pas-pas, Yàlla dogal ko seen diggante ak Serigne Touba, nu ñëw fii seet si leen. Bokk yu seet si seeni bokk ngir ak bokk, ngir kóllëre, waaye ngir pas-pas it nag. Day def ne Serigne Cheikh Tedd Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Bara Khourédia, mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax Yàlla dogal na liggéey bi ab liggéeyama fu fi liggéey bi jamit moo koy santaane, ci ndigalam rek lay doon. Waaye keroog bu ñu ci joxee ndigal ci ñu gën a yaatal liggéey bi, ci di ko jokke ak bokk ci ñi nga xam ne nag dañ koo séq ak Sëriñ Bara Khourédia, jàpp naa ne kaddu gam yëkkati woon ne xulle day suñ bokk lañ yoo xam ne bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu coxtu mu ne dañuy gën a yeesal seen pas-pas. Bi mu lu joxee ndigal ñu woo Sëriñ Abdou Cissé mii, daf ne ah ñun de suñ digganteeg yéen naka jekk waxtu wu ne da ngeen nuy gën di taxawu, di gën a jàpp suñ digganteeg yéen. Waaye jàpp naa ne lii de man mi ko dégg ni mu sedde sama xol, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp noonu nu ko raw lay sedde seen xol. Daal ne népp nu ngeen ko bëggee, bu ngeen ko waxee danañ ko def, népp nu ngeen ko bëggee, lu ngeen wax rek danañ ko def, ndax ñun yéen dong lañ am. Daal ne it jàpp naa ne it teraanga ju toll nii muy li mu wax fii léegi mooy la mag ñi doon liggéey, maam yi doon ko liggéey, bàyyi doon ko liggéey, ban des fi ak yéen, ànd ko seeni waajur ba ànd ko yéen. Kon bu njabootu Maam Mor Jaara, njabootu Sëñ Bara Khourédia jógee ne waajtaayu màggal gi dañ koy defee si xulle, ñun jàpp nañ ne bis bu ni toll ñun musuñ koo am, bis bu sedd suñ xolit musuñ koo am bu ni toll. Kon noo ngi leen di diglu waxtu wane it mi ngi woote di jéem a xam ndax ñun dañoo am nuñ ko bëggee wala nangam nangam nangam. Ma ne ko yéen ñun ak taalibe rek lañ fay indi, di fekk suñuy bokk, di fekk suñuy bokki taalibe. Nen xam ne noonu ngeen di taxawoo ci wàllu taalibe it, lu ngeen ca def rek ñun suñu xol sedd na. Waaye jàpp naa ne ñii fi sëñ Seex yabal ñu di doom di ay taalibeem, ñu séq ak ñoom jotaay bii, ñoom ñëpp kenn ku ci ne bi nga ñëwee am nga yëg-yëgu xol ci ne fekk si nga nag bokk yu mat ay bokk, waaye fekk si nga taalibe yu bari pas-pas, fekk si nga ñu la bëgg it nag. Ndax nag Yàlla xam na ne loolu sunu neexee wax ko ca kaw, doonte télé yeeg rajo yëpp ñuy seetaan, ay caaxaan mënunoo dajale ñun ñii, waxuma laa yéen. Gis nga ñii ku ci gën a tuut, Yàlla xam na ne fañ dëkk Tuubaa ak Mbàkke ak feneen na ci yam, duñ làqu, duñ tegg mel mbedd. Ta wax nag saa boo demee ba nga xam ne ñu bari xam nañ la, saa booy wax lu baree nga lay jël, looy wax war nga cee sédd ba xam ndax dëgg la wala dëgg, ndax wér na wala wérul. Waaye suñ mbiri bopp sax dañ ko yóbbu ci ñum ñorut, rawatina mbiri sëñ Bara Khourédia nga xam ne amuñ ko dul moom. Waaye ndokk bi nga xamee ne xam naa waroon na maa nuyoo, waaye damaa jóg rek, xam naa danaa ñëw ci kanam. Ndokk bi nga xamee ne ñun bi ñuy ñëw xam nañ fi ñu jëm si fu mu fii ak taalib rek a fi nekk. Xulle moom jàpp naa ne lu mu gën a yàgg ngeen gën a gis sëñ Tuubaa seen biir, ndax loolu yéen a ko liggéey.
La maam ya doon bëgg ñu di ko dégg, bàyyi di ko bëgg ñu di ko dégg te di ko gis, ba ànd ko yéen tey di ko gis, dara génn ci ak taalibe. Fulla ji am na, pas-pas am na, pëstéef bi am na, waaye nag góorgóorlu ci taalibe yi am na, ndax loolu moo tax ngeen jur ay taalibe. Fii gone gi gën a néew ak taalibe rek la bëgg. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne teraanga yi Sëñ Tuubaa ji dana leen ci jox lu kawe njort. Dara mun leen te am teraanga yi, Yàlla xam na ko, wallaay na si. Ndax ki ngeen àndal, lu ngeen commencé jox, jox na ko Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Bara Khourédia. Te kat da fii la waxe woon ne fii xule la wax ne dama fee am ngan. Nee na xëy suba ba ngoon añ sax mënuñ ko ko jox. Maa ngi dégg sëñ Seex naan boo jubee dëkk bi, nee na borom kaari sareet yi voiture yi day mel ne ay sox ci kaw dëkk yëpp di daje comme nii mu demee nii. Nee na ñuy xëy di nuyoo, di xëy di nuyoo, di xëy di nuyoo bëccëg, bàyyi si njigal, bàyyi si ñëpp di si nii, daal di mel ne ku mer, daal di wax nam ko soobe, daal ne waaye dimbale leen nag ci nuyoo bi, ndax ñu teral suñu sëriñ si ak ñi mu àndal. Suba ba léegi kenn mënu koo teral. Sëñ Bara ko ne déedéet, yéen a woote ni ñu wuy si leen. Ne sëñ Seex nee na keroog mi ngi yor ndomba loxo nii, da koo def nii ndeysaan. Nee na daal di yëkkati loxo bi, daal ne ko sëñ Jigal, xanaa xamoo ne Sëñ Tuubaa xëywul kenn gontoo ma. Fii la ko waxee woon ci néeg baay sëñ Jigal bi. Sëñ Tuubaa xëywul kenn gontoo ma. Ba muy xëyal ñëpp la ma xëyal, ba muy fàggul ñëpp la ma fàggul. Loolu mooy ba mu koy tudd la ko defal lépp. Fii la ko waxee woon. Kon yéen da ngeen am cër. Cër yi ngeen am nag doy na ci yoon wi. Ku am Maam Mor Jaara mooy Sëñ Tuubaa ju wér. Ngeen am ca sëñ Bara Khourédia, am ca sëñ Mame Balla, am ca sëñ Seex Anta. Yéen li ngeen am doy na. Te ñun ñii ñépp ci ñooñu lañ bàyyi koo noog yéen nag. Na ngeen rafet njort, bu leen déng déng ci dara. Ab taalibeem bu mu déng déng te wallaay na si barkeb Sëñ Tuubaa, lu ñu am tey danañ ko bokk ak yéen, lu ñu am ëllëg danañ ko bokk ak yéen. Wallaay na si te ñun dañuy am, dañuy am, ñun dañuy am, waaw, dañuy am, waaw. Waaw. Ndax li tax ma ne dañuy am, lii tax a am, lii tax a am, ñun ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Taalibeenu meññi tey dereti Sëñ Tuubaa, ay taalibeenu jur tey dereti Sëñ Tuubaa. Ba fee ñu nekk ne kanu fa yël di Sëñ Seex tedd ci taalibe dox, ñu ànd ak moom di ca dox. Yéen ngeen ànd ak ñun di ca dox. Kon liñ bëgg tey faaw ñu am ko, liñ bëgg ëllëg faaw ñu am ko. Waxewu ma nag ngir di bëgg daraja, ndax fii li ma fi am, am naa ko fi ba pare. Ñun liñ fi am, am nañ ko fi ba pare. Kon warunoo toog xule di ñoddeeku ngir bëgg daraja. Dañuy wax li am. Na mbuus yi mokk, seen mbuus dafa mokk. Te fuñ ne ëllëg fa ngeen di ne, insha Allahu rabbi. Kon na ngeen rafet njort bu baax. Fonk ngeen nu. Nit boo ko defee nu ko ñu bari deful, sa yaakaar jépp na ci moom. Yaakaari ku ma yaakaar du tas tey, du tas ëllëg, bi nit kee man la cay ne. Bi nit kee man la cay ne. Woo nañ leen fu ne, wuy si ngeen nu fu ne. Waaye mosuñ leen a woo ci lu neexul Yàlla. Mosuñ leen a woo ci lu wuuteeg wooteeb Sëñ Tuubaa bii. Te lépp lu ñu leen woo rek wuy si ngeen. Ndam lu suñuy waajur am yéena. Ba nëga ni ndam luñ am yéena. Kon rafet leen jort bu baax. Gone yi, jërë ngeen jëf. Ndax Sëñ Abdu danaan na nga ñaanal ndaw ñi. Ñu ngi góorgóorlu ci xaside yi, ñu ngi góorgóorlu ci taalibe gi, ñu ngi kuréel, ñu ngi def seen daayira, ñu ngi jàppalante, ñu ngi dimbalante. Waaye loolu nag dañ leen koo fàggul. Gis nga nit liñ ko fàggul, su ca defee yitte ne ca ndabam loolee, teraanga jañ ko jox mu sukk ci, kenn du na ko jógal. Te waxtu wu ne teraanga ja day gën di yokk. Kon na ngeen gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, waaye nag fonk seen waajur yi. Ku la man ci ay waajuram, gën leen a déggal, moo la man ci kër sëñ bi. Li gën a métti mooy nga ànd ak nit, ñu ne yaay kilifaam, tax waajuram saa boo ko laajee mooy nag war ngaa gën a wax ak moom. Soo ca mënee dara dindi ko, boo ca mënul dara nag ñaari tappalekat yu ànd ngeen. Nit kenn du ko tàggale ak waajuram. Kon gën leen a fonk seen waajur yi bu baax a baax a baax a baax. Nit koo xam ne bu sañoon yaa koy mujj, bu sañoon yaa koy ëppale, bu sañoon lu mu am nga am lu ko ëpp, bu sañoon dee bàyyi la fi. Loolu waajur wu ne yéene na ko doomam.
Ba noppi jur la ci Sëñ Tuubaa, fàggu la ci Sëñ Tuubaa, nampatal la ci Sëñ Tuubaa. Kooku saa boo ko xeebee yëgal ne boo ca doxee ab diir xeeb sëñ bi ngay def. Waaw, ndax moom nga gëm. Ah, sama waajur waxoon na la ko. Waaw, waaw, sa baay toog mu toog. Waaw, wax ko.
Maanaam waajuram sëñ Cheikh toog nañu maak moom ak sama baay. Booba ma ñëw fi, mu ñëw fi, ma dem di ko nuyu, booba maa ngi liggéey. Ma am lu ma ko wax, mu ne ma Abdou, ma ne ko Mbakke, mu ne ma sa waajur loo ma yéene wala loo ma bëgg jox, jox ko ko. Waajur mooy lépp nit, fonk ko, boo ko fonkee ba pare rek door maa fonk. Billaahi wa taala lii la wax la wax ni nga waxee nii la wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam nga fi ne nit ki waree soo ànd moom di ko nax. Maanaam ñun ñii ku ci ne topp sa baay da nga doon def, xam ngeen ci dara. Yéen a fa doon ñëw di ñu fa fekk, ñoom ñu dimbaleen teg ñu suñuy wet. Ba tey jii ñu bàyyee nu leen, xeebu leen nu yebu leen, waaye xeebuñ leen yebu leen leen. Te bis bu Yàlla sàkk day dàq démb ja. Loolu ngërëm a koy maye. Danga koy tàmbali ci sa waajur woowu yi nga nekkal. Ñun nag suñu xel dal na ci yéen, suñu xol sedd na ci yéen, ndax kenn woogunu Tuubaa dikk ne kaay wax ci gone yi, ñaanalal gone yi rek la ñuy wax. Na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax. Fii ak mag ñaa ngi bëgg ci yéen, man leen a waat ci Sëñ Tuubaa ñi ngi bëgg ci yéen. Lu ngeen defal mag ñi ci lu wax, man leen a waat ne ñun ngeen ko defal ci liggéey Sëñ Tuubaa bii. Kon nag waaxu la, jërë ngeen jëf. Noo ngi leen sant, noo ngi leen di gërëm. Taxawaay jekk na, rafet na. Soxna yéen jërë ngeen jëf. Àjjana góor a jigéen loolu amul. Li am rek mooy maanaam dox ci yoonu jullit, dox ci yoonu sëriñ bi. Fu góor taxaw nga taxaw ci wetam, su ëllëgee ngeen bokk am la ngeen bëgg rek. Yoonu Sëñ Tuubaa bi kat ku xam Soxna Jaara xam ne jigéen la, ci lañ xam ñun. Waaye nag mën na ndey ko ne Sëñ Tuubaa moo ko doon wax. Kon yéen am ngeen a cër ci yoon wi. Yàlla na ngeen am lu barkeel ci barkeel Sëñ Tuubaa. Seen jabar yàlla na gën a barkeel, yàlla nañ bokk teewi lépp. Xam naa li ma waroon a njëkkee moom lay mujjee, mooy mag ñi rek. Da ngeen may jéggal, dama ko bëggoon a lim, ndax mbirit koo fa dem war ngaa tudd ñay say maam bañ xam ne xam nga leen, fàtte woo leen. Waaye gannaaw njaboot yaa ngi toog, yéen a organisé lii tey doomi sunu maam yooyee. Kon noo ngi fàttaliku mag ñëpp, xam ne daal ñoom daal lañ bëggoon am nañ ko. Gis nga dafa am lu géwél yi wax lu am solo la, doonte wax géwél la. Dañoo wax ne baax baax na loolu, waaye boo bàyyee ku baax nag la sax mbaax di feeñ. Ndax soo baaxee rek yem ca te bàyyiwoo ku baax, saa boo mënatul wala nga nekkatoo fa, la nga doon def ci baax fa lay yem. Soo bàyyee ku baax nag fa nga tëlee fa lay tàmbalee yokkal la ko, nit dootu la fàtte loo ne woon mu ne ca. Kon mag ñooñu loolu dal na ne yal nañu leen Yàlla fayal barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou Ñang jërë ngeen jëf, sunu xol sedd na bu baax. Sëñ Modou Khoule, xam naa yëf yi ni mu tënkoo ci man. Sëñ Mor, ah jërë ngeen jëf, waxtaan wi leer na. Sëriñ Basiru, sëñ Seexuna, ñun daal liñ indi, liñ am daal indi nañ ko, liñ am indi nañ ko. Ndax buntu kër sëriñ Bara Khourédia, buntu kër boo ci kii rek, koo ci kii tey mooy la doomi sëñ moom sëñ Bara Khourédia. Ba ca soxna yii ñu àndal nii, ñoom ñëpp ci njaboot sëñ Bara Khourédia, ñii ñu góor ñee leen jur, ñii ñu jigéen ñi ñoo leen jur. Waaye nag bi ñu amee liñ am, bi ñu indee liñ am lépp nag ci ndigalal sëriñ bi nag, danoo ñëw nag luum far. Luum gi mooy nañ fekk organisation bi. Ñun liñ doon ñaan mooy ñii seen yitte gi di suñu yitte ak niñ ko fonk, yàlla nañu Yàlla dimbale ba bu mu fa taw, wala buy tawit na bàyyi bañ lijjanti li ñuy lijjanti ba noppi. Ndax ngoon ko nu ne def na ko, taw na sax ci yoon wi. Waaye ñuy ñaan naan lii ñu jëm nii Yàlla bu ci dara tënku ngir dara bañ ko tënk. Kon daal turu sëñ Ahmad, turu sëñ Jiili, turu sëñ Fallu mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ah
Mën naa mujj bàyyi mu dem ba am
Waaw, xam nga man nag dama ci tur, waaw, ci turu sëñ président bi, sëñ Fallum sëñ Cheikh Darou, liggéey bi moo ko jiite. Nga xam ne liggéey bi amul mag amul ndaw, liggéeyu pas-pas rek la, amul góor amul jigéen. Moom it ni koy doolee sant bu baax a baax. Sëñ Maam Balla, jërëjëf, yàgg bàyyi laat, waaw, seen taxawaay rafet na lool. Damaa jëlalee Ni ñu Yàlla boole ci bopp, ni la ñuy boole it ci kóllëre. Ñoom lépp luñ nekk ñoo nga ca, waaye ñoom it lépp luñ nekk ñoo nga ca. Dëgg la, xulleenu boole, kër Mamoor Jaara nu boole, waaye dañuy ñu baax, ñu baax ay jikko la, di bokk yu neex a àndal, bokk yoo xam ne am nañu ñun kóllëre biir goo xam ne boo nu fekkee day mel doomi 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 bàjjan ak doomi nijaay. Loolu la Yàlla dogal ci suñuy diggante. Kon nag Mbàkke, nu ngi leen di sant, di sant ba tey Cheikh Abdou Lahad mi moom sëñ Baye sëñ Gédé, mooy nit ku baax moom it, koo xam ne foo gisee ñii gis nu gis ko rek. Kon daal bokk yi, jërë ngeen jëf. Man daal li ma bindoon nii, bu ma ko fi bëggee wax minuit dana jot, tax naa xol yëpp sedd na. Sëñ Mouride Mbaye, maa ngi xol yëpp daal sedd na. Li ma bëggoon a wax na ngeen ma ko jéggal. Moom daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di leen xamal ne saam nag da ngeen a yeesalaat seen diggante ak ñoom. Te sëñ Bara Khourédia, da ngeen a yeesalaat seen diggante ak ñoom. Ndax kat ñun liggéey bi danoo ñor ñori ni waxaane fu ñu koy yóbbu it noo ngi natt kooku nan la toll ci moom. Waaye fii dafay mel ni buñ fi jógee beneen exemplaire lay doon ci képp kuñ dem, dañ naan la tee ngaa jéem ni waa Xule naka jëkk noonu ngeen meloon, waaye tey da ngeen koy yeesalaat. Kon nag xanaa presse bi, Alxadimiya, As-Samadiya, Rafah TV, ñu jéggal bu baax a baax. Sëriñ ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci turu nag mbooleem bokki Xule yi fekk si ak mbooleem bokki njabootu kër sëñ Bara Khourédia gépp ak njabootu kër Mamoor Jaara gépp. Borom ñeenti pay ñun moom la ñu Yàlla féetale, muy Mamoor Jaara. Yàlla dana la fay, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay la, man sëñ Tuubaa ma fay la, te Mamoor Jaara am nag fay, dana la fay. Sëñ Tuubaa ne Mamoor Jaara yow laay diglu, Yàlla man lay diglu, man yow laay diglu, loo na ma defal man Yàlla defal mu def. Cër bu toll na ko am nag ci yoonu Sëñ Tuubaa bii, boo wutetee beneen cër ak ñàkk fula la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.